Bala ngaa jàkkaarloog jëmm ji daal war ngaa jàpp.
Bala maa jàkkaarloog jëmmi Cheikh Rafal fu ma jaar njàpp.
Waaw.
Waaye njàpp mi ginnaaw du njàppum farata julliw ma. Dama koy def njàppum benn benn.
Waaw.
Ndax Cheikh Rafal de wala sëñ Tuubaa musaana yónni ca moom, jéego bu mu tax moom Cheikh Rafal dana ko jàpp. Daal ne ay Yaaram Mbay, turu sëñ Bamba ci nopp moo dàq lem ci gémmañ. Yaaram Mbay mu ne ko Fall, bu sëñ Tuubaa daan wax daan ko Yaaram Mbay karmatal ma waxu waa ju baax ma xam sëñ Tuubaa lan lay wax, ndax bu ma janoog moom du ma xam lu muy wax. Waaye jëmmi Cheikh Rafal jooju nag 16 fan la ñëw Mbàkke Kajoor dimanche jot sëñ Bamba génn. Maam Cheikh Rafal wax jox joom sëñ Tuubaa kenn mësu koo wax. Ndax da ko ni ku àgg ci Yàlla te man maa yeggal waaye seet. Sëñ Tuubaa ni ko ndongole loo wax, mu ne ko dama ni ku àgg ci Yàlla te man maa yeggal lay seet. Sëñ Tuubaa ni ko Yàlla moom nga ni moom ngay seet de, buñ xamoon fu mu nekk doon fi fekk. Maam Cheikh Rafal ni ko Mbàkke waruma ko ci réer, damaa topp tànkeem ba mu dugg sa kër gi te ba mu wane nu mu jaar ma jàll.
Waaw loolu.
Ni ko Mbàkke xanaa xamoon ne su ma leen fekkuloon te fekk sa xabru danaa fi sax ba am ngërëmal Yàlla. Waaye Cheikh Rafal li wax sëñ Tuubaa daa mel daa def al sëriñ bi. Sëriñ bi ni ko ndongali do daa mel doona yem pas-pas. Ndax Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam de su ma fekkuloon benn jeexantal lu dul asamaan si moo ko daan tiim wére bii di la daan rombate danaa fi sax ba am ngërëm. Waaye li nga bëgg ku ko bëgg ci àdduna du toll, du am lu toll ni conkoru ko war. Cheikh Ibrahima Fall ni ko Mbàkke bëgguma pepp suuf. Sëñ Tuubaa ni ko loo fi amul ci yow la, mu ne ko lu ma fi ñàkk yaa ma ko yéenewul. Sëriñ bi sànni ko pepp ga ak baag ga. Moo tax daan wax naa adoom maa xam ne woon naka la ba ñëpp xam naka la. Te Cheikh Rafal nee na su ma romban ab xaj muy ab dawkat dinaa ko xamal naka la. Ku am na ma gërëm, ku ñàkk na ma xarab, ku du ko séddale sa ñoo bopp baat. Am na seen ngor soom neen daa man alxulaar lool ci njaareem. Cheikh Rafal xool ko ba yàgg ni ko adoom lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun, ana noo ko déggee? Mu ne ko Yàlla nee na mënuñoo baax fekk dañu joxe liñ gën a bëgg. Cheikh Rafal ni ko ana doom ana noo ko dundee? Mu ne ko dinaa yor gàtt ba mu ma tudd ma tabaski ma jox ko ci yoonu Yàlla. Danaa yor aw nag ba mu aw yëkk ma jox ko ci yoonu Yàlla. Danaa yor gëléem ba mu tukkal ma jox ko ci yoonu Yàlla. Cheikh Rafal di ko xool ba yàgg ni ko Adam nopp bi nag, mu ne ko déet àggaguma foofu. Mu ne ko sa tànk bi, mu ne ko àggaguma foofu. Mu ne ko sa bopp nga gën a bëgg, dama jox ko Cheikh Bamba.
Waaw.
Moo tax Cheikh Moussa Ka nee na bu ñu noon ku saa kaalawut di dem Congo, góor ñëpp musóoru tey xeeñoo gongo. Bu ñu ñëwoon ku kaalawu di dem Mayomba, góor ñëpp marinière tey raamal Bamba. Bu ñu ñëwoon ku sol mbaxana dem Congo, góor ñëpp musóoru tey xeeñoo gongo. Bu ñu ñëwoon ku kaalawu di dem Mayomba, góor ñëpp marinière tey raamal Bamba.
Barke Xaadimu Rasuul.
Mu ne ko bu dul woon ak yow istati fajar bee ci Ndar sëriñ sëpp maa ngi ko tey suuxal dër ba.
Waaw loolu de.
Sëñ Bamba yaa dindi maslaa ko tubaab ci diine, yow rekk teel làmb yi rax suñu diine. Xataltu fil bahri jëwoon ca Congo, kenn du ko tollanti neema gongo. Sëñ Bamba la nu génn tëj mun a war a diitu. Moo tax ñu moom seen bopp tey bay feetu.
Barke sëñ Bamba.
Kàbbar ca duus ya delluwaat ca gaal ga, gora rek la tey rey noonu digal gaal ga. Waaye kuy sàkkal sëñ Bamba am kem tey ji ci réew mi, ah dafa demul Gabon ci géej gaal réew ma.
Barke Xaadimu Rasuul.
Latir.
Barke Balla.
Ku fas ni Bamba sa maasum baay la dëgg jugal ànd ak sa jëmm te dem lambar ma del suñu gis.
Maa nga wax lool de.
Mu teg ci ni yéen sëriñ si tey ngeen a xëy daje bis def nii ñu def jébbal ko seeni kurus. Yéen sëriñ si tey ngeen a xëy daje bis def nii ñu def jébbal ko seeni kurus. Kenn du Cheikh Rafal la.
Barke Xaadimu Rasuul.
Yaa ngeen jëfati, jaay jëfaat pos ko.